Diomaye wax du dëgër sax mënu ko woon, bale la doon yor nii rek, yore bale bi, yëkkati ko, ñu jox ko benn bale, mu yëkkati bale bi. Waaw, yéen waa dëkk bi, na ngeen def gaana waa kii moom, il est nonchalant. Waaw, boo leen ma fale, ma bale kii bi. Mais Sonko moom moo yoroon verbe bi. Bu ñëwee taxaw, bu waxee ñëpp yuuxu. Waa kii nii mooy man, maay moom, taxaw leen. Mais ñaari bokkuñu woon sax, bokkuñu woon. Mais kan moo mën a ñëw fi ne coalition moo fal loolu? Ba kan moo newoon ci coalition bi ko doon wax kuñ jàpp bàyyi xel wala ko ku fi wax lu leen marqué? Mais c'était Sonko qui était derrière. C'était Sonko qui était derrière. Il faut que ça soit clair. Léegi nag affaire boobu bu mu amee, ñu ci bëri commencé jaxle: non, est-ce que li Diomaye ko def? Diomaye ko def. Diomaye moo ko def, moom moo signé loolu. Signature Diomaye la. Signature Diomaye la, Diomaye moo ko signé. Loolu signature, ku xam signature Diomaye, Diomaye moo ko signé. Du lu faux, du lu dara. Dañoo yàkkamti def seeni faute fee, ñu bind Aïda Mbodj avec benn i, i bi avec benn tomb fële, ñu bind Aïda Mbodj avec ay deux ay i tréma fële, ñu yàkkamti përti përti signé, ñëw toogee ne. Loolu lépp ñu wër Diomaye la, ñu wër Diomaye, qu'on le veuille ou non, ñuy wër Diomaye la. Léegi nag loolu moom, loolu pouvoir moo koy def. Pouvoir mu ngi, da ngay dugg toog, gars yi wër la, affaire yi nooy neex, affaire yi ñeex ñebe, ñaan la non, wutal deuxième, wutal deuxième mandat, wutal. Président yi fi jaar yépp, looloo leen dofloo. Ablaye Wade looloo ko fi jëlee, deuxième mandat. Maa waxoon waxeet, bu leen fàtte. Deuxième, troisième mandat, deuxième, deuxième rek, dolleeku, dolleeku. Maa waxoon waxeet, ñu ne ko paa la, mu ne non, maa waxoon waxeet, ñu ne ko doo fi wax waxeet, buddi nokk ca xaj. Macky Sall ñëw naa duma ne wii, duma ne non, nu ma ne parce que dafa nooy nepp neex, ngay mel ni yàlla bu ndaw booy génn, gars yi siffle prrr, dégagé ñëpp, nga xàll buubu, booy lekk yu neex, naan yoo xam ne nalaw lal yoo xam ne gars yi di la garder garder ba Diomaye ba mu mujjee dem seen kër sax te fanaanul seen kër, seen kër sax fanaanu fa. Fu mu fanaan ba day noonu, ba mu ñëwee, gars yi bu ñu duggee ci biir néeg bi, dañ ne papa ji fii danger la quoi, Diomaye mënu fi fanaan. Ci Njagañaaw fa Diomaye fanaanul ci, parce que Njagañaaw amul hôtel, kii moo fa am, lu ngeen koy wooyee sax, pas hôtel, beneen bi foofu la Diomaye fanaan. Diomaye fanaanul seen kër. Benn kii moo fa nekk, benn auberge, ci biir auberge bi la Diomaye fanaan. Diomaye lu mu lekk foofu, naan fa, nekk naan fay ñeleng, lekk fay ñeleng ba day nu mu day. Gars yi dugg génn naan ko non, fii mënoo fanaan, fii danger la quoi, fii danger la, mënoo fee fanaan. N'importe quoi. Ñu ne Diomaye mënatul fanaan seen kër. Diomaye bu mu gëjee fanaan seen kër, kenn xamul kañ la. Bu ñëwee du fa fanaan, ci auberge lañ ko yóbbu. Wallaay billaay, c'est une folie. Léegi nag ah loolu bu la wëree nag, sa waay boo defu ndànk da ngay këdd sa baay, ah da ngay gëdd sa yaay, day ñëw nga ne ko may président, da ngay gëdd sa baay, këdd sa yaay. Pouvoir dafa dof. Pouvoir c'est dalay feebarloo. Pouvoir bu sa diine sox saxul sori, da ngay feebar. Ñu fi jaar ñëpp, maa waxoon waxee nag, du ma ne waaw, du ma ne déet rek. Diomaye ci auberge lay fanaan léegi. La dernière fois bu mu demee Grand Théâtre, gars yi, garde yi ñëw foofu noonu, staffam bi ñëw di xool ci kaw quoi, donc plafond bi est-ce que wër na, wóor na quoi, fii la Diomaye di toog, est-ce que du daanu nangam nangam. Woo gars yi organisation yi, ñu woo leen ne leen kaay leen xool est-ce que plafond bi. Benn waaye nee na dama ko tontu ne ko mais plafond bi fii la Ablaye Wade toog, plafond bi fii la Macky Sall toog 12 ans yi, plafond bi bu waree daanu dina daanu, bu war na daanu du daanu. Plafond bii ñaa est-ce que lampe yi du daanu ñëw wadd ci kawam ak yu ay waxi dof. Ne waa ji ne leen ah mais kon génne leen ko ci mbedd mi. Boo leen ko génnee ci mbedd mi, comme yàlla bi bu doon yàlla moo jéem a daane plafond bi, boo leen ko yóbbee ci mbedd bi sax, xam nga yàlla du daane asamaan si, mais dina am leneen lu muy indi lu jógee fay daanu ci kaw mu dee. Bu waree dee fa lay dee. Que mu nekk plafond bi Grand Théâtre war koo rey, wala ci mbedd mi, wala mu génn ci mbedd mi mu picc yi day ko. Bu waree dee fa lay, fu mu mun a, boo leen ko mun a làq fa lay day dee bés bu waree dee. C'est des folies, c'est des folies. Dañ lay dof loo laa la wax, dañ ay folie di la gëmloo ay affaires yoo xam ne boo fa ne boo deful ndànk laa la wax, say mbokk yëpp ngay këdd, say mbokk yëpp ngay. Mais Diomaye dàq na xaritam yëpp. Ku dem ba dàq Pape Mado Ndour ko doo bàyyi kenn. Man Diomaye ba mu dàqee Pape Mado Ndour carrément ci laa ne c'est fini. Est-ce que xam ngeen Pape Mado Ndour ak Diomaye fu ñu jaar? Ñoo defandoo seen live, ñoo créé ndoo Pastef. Ba ñuy dàq jàppee Diomaye ca kaso ba, jëlul ay njabootam jox ko Sonko de. Dafa jël njabootam yépp, takk leen bañ dëgër, mu daggal leen billet ne leen dem leen ci seen baay Pape Mado Ndour ca Maroc.
Jabaram moom, jabaram Mari Xoon ak i doomam yépp kër ñoom Pape Mada Ndour lañ nekkoon ci Maroc. Mais sa waay, kooku nga mujjee dàq ca xaj bule ca xaj bu may wax ngay waxaat, may wax ngay wax, kenn du leen ko nettali. May wax ngay wax la ko wax, may wax ngay wax, may wax nga ci teg, ma ci teg baat. Mais koo xam ne yéen xamante ngeen démb bërki dem, boo waxee da ci teg baat, daana waa maa ci teg baat, yow man maa ci teg may joo, yow lu la dal maa ci teg baat. Kon yow léegi président nga ba boo waxee duma maa ci teg baat. Mu bind lettre bi di ko dàq. Lettre boobu yàgg na foofu noonu ci tableau bi, ci tablam. Ñoom Sonko ku ne naan sa waay waay bàyyil mu sedd, non bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Moo tax bañ ko mujjee génn, boo leen xoolee c'est antidaté parce que presque ba mu ko dàq yàgg na. Am na ci diggante bi 2 semaines ci ay maa wax, maa wax waroo wax, maa wax waroo wax. Yow yaay kan bu kenn warta wax? Yow yaay kan ba kenn warta wax? Yow kañ nga doon Yàlla ba boo waxee ñëpp dañu war a est-ce que qu'est-ce que tu prépares derrière? Qu'est-ce que tu prépares derrière? Jël say xarit yëg la jëgë dàq. Cheikh Omar Diagne bal doon dàq, Pape Mada dàq, ku ne nga dàq. Moom Cheikh Omar Diagne sax, Cheikh Omar Diagne beneen pression la. Cheikh Omar Diagne problème bi biir palais la. Cheikh Omar Diagne ñeneen ñoo ko fi jëlee. Diomaye dafa ànd ci ñooñu, bokkul de, parce que Cheikh Omar Diagne Diomaye koy woo ba léegi. Cheikh Omar Diagne bu ñu arrêté salaire am yàggul. Sama doomu ndey la, sama gaañ la, man dëgg rek laay wax. Cheikh Omar Diagne ba suñ jonn Yàlla tey Diomaye ngi jël téléphone am di ko woo, mais Diomaye woowul Pape Mada de. Ke mu dénkoon njabootam, Diomaye woowatul Pape Mada de. Pape Mada du la waatal ni Diomaye naa ngi koy allo jak ko zappé àdduna ak alaxira, mel ni ko xamul, bàyyi ko àdduna ak alaxira la ko bàyyi. Mais mi ngi woo ki nga xam ni moom mooy Cheikh Omar Diagne. Diomaye ngi koy woo nii, mu ngi koy woo. Ñaareelu Diomaye doomu ndeyu Cheikh Omar Diagne la. Absa du gëj a woo Cheikh Omar Diagne. Absa every fucking day, saa yu jaaxle, saa yu amee ay affaires yu sew, day woo Cheikh Omar Diagne di laaj ay conseil, affaire de wujje. Mais ñun dañuy nekk ci biir xam dëgg bal bi. Fii la ñuy interview Diomaye, mu naan ay man palais bi dama ko changé pour indi samay ñaari jabar. C'est pas vrai. Man nag damay mun naa ànd ak nit mu nekk sama gaañ, sama doomu ndey, ma koy nëbbal yenn yi, mais c'est pas vrai. Absa musul dëkk palais, Absa dëkkul palais. Chaque jour que Dieu fait, tous les 4 jours Diomaye jógee kër Absa Faye. Absa Faye bi nga xam ni mi ngi dëkk ginnaaw Assemblée nationale. Boo leen demee foofu di ngeen fa gis garde police, garde yi taxaw, ñu def fa seen i néeg yooyu noonu, gendarme yi fees fa dell. Foofu la Absa Faye nekk. Absa Faye musul dëkk palais, foofu la Absa Faye nekk. Te pourtant mi ngi doon wax naan temps bu ma toog yëpp dama doon defar palais deux chambres. C'est pas vrai. Absa Faye ak kële ne dañuy mbëkkante fenn rek, mais bokkuñu jaar-jaar, bokkuñu kii, dañuy wujjee. Et pourtant loolu la ñu gëm la woon. Mais loolu yëpp ñun xam nañ ñu mu demee, mais dañoo toog dëgg bal bi. Mais ñun bugguñu buñ chaque jour loolu laaw nee naa joo joo bul wor, joo bul wor, joo bul wor. Wax naa la ko ñetti yoon, joo bul wor, joo bul wor. Nit mun leen ànd ñëw mu daj lu ne ci àddunaam. Te pourtant nee naa la am na possibilité, loolu wax naa ko fi yàgg na de. Ma ne Sonko amoon na possibilité ñu arrière élection yi, mu ñëw bokk. Ki nga xam ni moom mooy Karim Wade ñëw bokk, te dina leen duma toog toog. Kon Sonko amoon na possibilité boobu, bu leen fàtte de. Sonko amoon na possibilité boobu, mu bàyyi loolu lépp nag ñëw ne non grave, amul problème, joo mooy man maay moom, na joo ñëw bokk. Bu leen fàtte loolu, bu leen fàtte loolu. Su moo tax nit bu ñuy ànd ñu leen di nëbbal, comme ni ma koy def rek, xam lu bëri di ko nëbbal joo, parce que damay jàpp ni àdduna yaa def na man moom xamante nañ, yàgg nañ toog di waxtaan, seede na def live am, tracé live am. Sénégal 18 millions la, tudd ci kenn, benn artiste, benn kenn kuy live wala kuy wax tudd ko ci. Bu muy wax anecdote, daf ne je vais vous raconter une anecdote, sama tur la wax. Donc loolu rek dafa rëy. Ki nekk président tey fii wane ni je vais vous raconter une anecdote, te laajuñu ko ci wax a wax a wax ba tudd Mollah Morgun ne ñu di reetaan foofu di kaf. Noonu la mel ak man, bu ñuy wax day kaf, day ree, dañuy day ree, parce que man dama lay cuq di la coqataan ci poxotaan, ngay kontaan di reetaan. 12 millions tudd ci kenn, gars yi am nañu taxoon seen xol yi di shine. Lan moo tax président bi? Parce que dafa am ak man jaar-jaar, te jaar-jaar boobu la raconté, dafa am ak man jaar-jaar. Donc tey bu ma gisee dëgg damay taxaw wax ko ay bro, Man moom yow laa gën a jege, mais dama ne attention, saytaane mi ngi dugg, saytaane mi ngi dugg seen biir. Te comme yéen xamante ngeen seen i jikko, il faut ngeen nga moytu. Mimi Touré jarul dara. Mimi Touré amul benn poids électoral. Mimi Touré amul benn. Mimi Touré Kaolack la dem, ñu dóor ko, duma ko ba toog ci kawam, puudar ko, mu daw ne dëkkutul Kaolack, mu daw dem lu mu tuddati, Grand Yoff, naan Grand Yoff, naan waa Grand Yoff la. Gars yi jàpp ko, pëtam ko, dóor ko ba mu nooy nepp, mu dawat dem di wëri koñu jàmbur. Moom day nangu koñu jàmbur yi, du dugg biir Tamba, xool: ah, sama maam fii la dëkkoon de, man Tamba gii nii am naa fi mbokk. Mimi Touré bëgg a ñëw, gars yi na ko jógal Tamba, xajoo Tamba noo ko ca xaj. Amul benn base politique. Kaolack dañ koo duma ba toog ci kawam, puudar ko, mu daw dem Grand Yoff, ñu duma ko ba toog ci kawam, muy dugg kër jàmbur yi di xool fan la dëkk ak sama maam fii la jaaroon ak sama barke. Amul ba nii suñu wax suñu jonn Yàlla tey. Mimi Touré amul base politique. Fu mu jaar tasaare ko, fu mu jaar tas ko. Bu dee nag àdduna mun naa dox ba Mimi Touré gënal Jomaay Sonko, ah, bu boobaa nag musiba naaru laay. Bu ko dara jaral ma, dama koy wax en tant que frère laay génnaat di ko wax. Jo, encore une fois, attention Jo, attention, fi ngay dox baaxul. Ñuy wër sa nopp yi di wax, di la gëmloo ay ñoom ñooy ay as mooy Abdourahmane, as mooy Jomaay ak sa turandoo ñëw naan la dama lay wutal ay mouvement ak ay kenn naan la sa waay. Attention, attention, attention. Bu boobaa peuple bi ñooy jógal seen bopp de. Te lu leer laa lay wax nag, du doon Sonko, du doon Jomaay. Nee naa leen Sonko li mu wax mooy dëgg. Di ma tabax sama kër ba defar ko, ñëw dëkkal la fi ba pare di gedd di la fa bàyyi. Sonko warul gedd, te du gedd, yëfam la, moo ko moom. Man du ma tabax sama kër ba pare jël sama cousin Xaalim Sall ñëw ci kër ga di jéem a jaay njaaba njalle ko tuun ji ba ma mer bàyyi ko si sama kër. Du ma ko def, du ma ko defee. Sama kër la, maa la fi dëkkal, du ma la ko bàyyil laa la wax, du ma la ko bàyyil ci nii mbaa ci nee na nga xaru. Mais sama kër moom du ma ko génne di la ko bàyyil parce que say manigance ak say wut loola neex, du ma ko def. Fu laay Sonko moom mooy toog foofu parce que foofu këram la, moo ko tabax. Bu mu ko fa bàyyi de, bu gënu ko ndey gënu ko bàyyi, bu mu ko fa bàyyi de. Bu Sonko bu ko Jomaay pousse fenn ba mu naan ay de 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 rek waroo ko def. Waxuma de en démission de sax bu ko def na ma ne toog leen foofu ngeen rayante ne ko fii maa ko tabax, du ma la ko bàyyee. Nañu dóorante ba naaw, nañu dajante, daañante ay bëj, ay bëñ, nañ foqante ay bëñ sax, nañ yeewu kii sa kii néew yi bët bi, kii néew yi, on s'en fout. Waaye fii du ma la ko bàyyee yow, du ma la fi dëkkal tabax bay dee ba pare di la fi bàyyi ci say grimace ak say dof dof loog say wut loolu ne nga ñëw chaque jour nga wut saytaane ñëw teg ci wet gi, dugal ko ci biir kër gi. Du ma la ko bàyyee. Na am fulla, xam ni lii moo ko moom, bu mu ko ko bàyyee de. Nañu fëggante bulon, mais bu ko Jomaay bàyyee, bu ko Sonko bàyyee, nay leer. Fu laa jaay Dakar mbaa ma ñëpp jeexal ko. Sonko la muy def ma ngi koy def, mais Jomaay taxawaayam bi rafetut. Ab kilifa taxaw wax nga désavoué ko ak nu mu bëree noonu. Sonko nga xam nu mu bëree noonu, ñu mu fi jëlee, xeexam bu mu fi xeex, ñooñu ñëpp dañoo mujjee doon ay noonam. Ay noonam ñëpp a ngi sot ci bëñ di ree. Ñoom Sonko rek lañ bëgg mu torox, Sonko rek la ñuy xaar mu yàqule, Sonko rek la ñuy xaar mu dem yoonam pour ñu ñëw taf ci tafu ci Jomaay. Te ay mbalit lañ, amuñu njëriñ ñu Jomaay. Gis bu Jomaay doxee ba nii nii Sonko ba bàyyi ko ba ñëw taxaw nag, mbalit moomu ñëw wër ko, mu foog ne du fa am dara. Billee wala du fa am tus. Ñooñu gars yi dañ leen gedd, safatuñ dara. Il faut que ça soit clair. Loolu nag sa doomu nday moo la, sa bët takk na suuf, sa doomu nday moo la koy wax. Jomaay, Jomaay nekkal nit, Jomaay nekkal.